Jërëjëf. Dafa am benn groupe boo xam ne ay Samba Boy ñoom ñoo nekkoon fii ci Touba di dajji kër yi. Donc guddi la ñuy jóg dem dajji, dañuy dugg ci kër yi sàcc ay télévision, écran plat, ndax loolu moo gënoon nekk ñoom seen. Dañuy dem ci boutique aussi, mais écran plat yi lañ gënoon na ñoom ciblé. Dañoo am seen biir nag koo xam ne moom maçon la, donc nga xam ni arrache-clou bi moom ci lay dajjee fenêtre yi. Donc buy dajji fenêtre yi, nit ñu bari duñ yëg sax ni fenêtre bi dajjiku na, ñu dugg ci kër yi sàcc téléviseurs yi. Buñ ko sàccee, am na chauffeur boo xam ni taxi toujours moom la ñuy àndal, donc moom mooy jël écran télévision yi, ñu yóbbu ko dem jaay ko. Ñenn ñi nag fii lañ leen jàppee Touba, ñeneen ñu jàppe leen Mbour, ndax bande bi dañ doon nekk Dakar, pardon, dañ doon nekk Touba di fi di yëngu, léeg-léeg ñu dem Mbour ay fan yëngu fa, donc di jaabante. Waaw, donc ñu leen di wër nag ba mujj leen gis, teg leen loxo. Bi ñu leen tegee loxo, ci lañ gis aussi kër yu bari yoo xam ni dajjoon nañ ko, télévision yoo xam ni fekk nañ ko ci ñoom, ak matériel ak ay armes, lu mel ni cisaille, lu mel ni ay raskulu ak arme, ndax am na ñoo xam ni koo xam ne dafa yoroon arme di attaquer ñeneen parce que dafa soupçonné woon ni ñii c'est ay collaborateurs lañ, ay collaborateurs de police. Donc ñu jàpp leen, mu nekk une dizaine de personnes. Ñooñu aussi dañoo benn chauffeur bi koo xam ne jàpp nañ ko ci bande bi, moom ñu ngi ko jàpp encore ci vol de bétail, ndax moom aussi da doon ànd ak ay nit di sàcc ay jur. Voilà, moom moo nekkoon donc chauffeuru ñiy sàcc jur yi, mais aussi moo nekkoon, dafa bokkoon ci bande cambrioleur yi, ndax moom bëccëg moom mooy wër di xool kër yi yi nga xam ni mën nañ faa dem. Bu ko defee bu guddee mu jël gaa yi ànd ak ñoom ñu dem dajji. Bu ñu jëlee moom mu yab ko yóbbul leen ko fi ñu koy yóbbu, après ñu jaay ko, seddoo xaalis bi. Noonu lañ nekkee woon weer yi yëpp ci dëkk bi aussi, di ko def Mbour aussi. Donc en résumé loolu la. Bi ñu jàppee daal, li jàpp nañ fii actuellement ñetti oto yoo xam ni seeni oto la ñoom, ak ay télévision yoo xam ni moom lañ sàccoon ci nit ñi, ak matériel boo xam ne ñoom moom lañ doon utiliser pour di dajji. Donc loolu mu ngi fi, ak ay xar ak bëy yoo xam ne toll nañ ci lu mat 20 yoo xam ne ñu ngi fi. Ñuy ñaan seen borom aussi ñi nga xam ni sàccoon nañ seeni jur fan yi yëpp ñu ñëw xool ndax dinañ mën a xàmmee ñu li nga xam ni ñoom ñoo ko ci moom.